Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen waa fondation Xidma Cheikh Mouhamadou Fadal, ñu ngi leen nuyu bu baax. Waa fondation bi yëpp ñu ngi leen nuyu, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu waa FK TV Sénégal yi ñuy bàyyi xel site bi. Suñu njariñul tey nag mi ngi nekkee comme ni ko mbokk moom laajee woon, muy njariñul lixlaas, maanaam njariñul xul huwallahu ahad. Xul huwallahu ahad nag moom lot naa ci wax ay njariñam, waaye ma wax ci benn boo xam ne dana doy ñëpp, comme fiñ ko toxalee ni mu ko waxee. Dafa wax ne képp koo xam ne jàng xul huwallahu ahad 100 yoon, suñu boroom dana jéggal bàkkaar 50 at. Maanaam képp koo xam ne jàng xul huwallahu ahad ba mu jeex 100 yoon, suñu boroom dana ko jéggal bàkkaar 50 at. Loolu nag mel na ne yomb na ci ku bëgg lu baax, ndax xul huwallahu ahad guddut, saaru Lixlaas moom guddut, saaru gàtt la. Kon nag jéem ko def ndax suñu boroom jéggal la bàkkaar yi, ndax kenn xamut ba xam danga dund 50 at wala danga ko weesu wala déet. Kon nag bu fekkente ne boo ko jàngee suñu boroom bindal la wala mu jéggal la bàkkaar 50 at, mat naa def. Dangay jël sa kurus def ko 100 yoon, suñu boroom jéggal la bàkkaar 50 at. Mooy saaru Lixlaas, maanaam xul huwallahu ahad. Loolu mooy njariñu tey li. Jërë ngeen jëf yéen waa fondation Xidma Cheikh Mouhamadou Fadal, ñu ngeen nuyu bu baax, rawatina waa FK TV Sénégal. Jërë ngeen jëf, ba beneen njariñ incha allah.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu.